Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi ñu jógee ci ki nga xamante ni kii moom mooy Badara Gadiaga, dañuy ñëw ci Madiambal Diagne. Madiambal Diagne dafa def émission ak Maïmouna Ndour Faye. Émission bi nga xamante ni bii moom lañ def, kaddu yi nga xam ni moom lañ yëkkati, ñu déglu Madiambal Diagne, je vous en prie.
Est-ce que war nañu jëndee Chine États-Unis, en référence à ce post Facebook du Premier ministre quand l'ambassade des États-Unis a refusé le visa à 11 Sénégalais.
C'était une grosse erreur. C'était une grosse erreur de la part du Premier ministre. Honnêtement, c'est une grosse erreur et c'est regrettable.
Ce post Facebook là.
Non, c'est une grosse erreur. D'abord, bu Premier ministre di dem, dama xëy na man damay dugg lu ñu ma doo lu ñu ma boolewul, dama def viatique pour le Premier ministre, ma dànkaafu ko ci yenn.
Wax ko nu mu fa war a toogee.
Ma ne ko boo demee, bu fa tudd keneen, waxal ak Chine rek, bu fa ŋàññi kenn, bu fa xas kenn. Ñaar, boo demee Chine, na nga moytu ñu jënd sa pétrole en avance, li ñu def ak Niger. Xam nga tey boo dikkee pétrole di jar 70 dollars, nga dikk Chine ne la dama lay jëndal pétrole, yaa ngi def, mën naa la jëndal valeur 500 milliards de francs CFA, yow soxla nga ko, xam nga. Nga ñëw mun la kon doo ma ko jaayee 70 dollars, jaayee ma ko 25 wala 30. Yow soxla xaalis, nga jënd ko. Suba pétrole bi yéeg, li nga jaay lépp lekk nga ko ba pare, da ngay hypothéquer sa développement, hypothéquer les générations futures. Ne ko bul def loolu, Niger def na ko, erreur la. Ne ko bul defee noonu, dina ko topp am du ko topp. En tout cas, rencontré na patron de la plus grande entreprise de pétrole de Chine. J'espère que du ñu def loolu, bu ñu ko defee erreur la. Maintenant, li nga wax ni que comparé ak États-Unis, États-Unis dañu am benn programme bi nga xam ne mooy soog a jeex, dañu ko def la deuxième phase, mooy le Millennium Challenge, c'est 600 milliards de francs CFA. Chine mosuñu may 50 milliards de francs CFA. Chine lu mu la jox dafa la ko lebal. Amul pays bu Chine di def don, dafay leble. Kon ki lay may ak ki lay lebal, war ngaa mën a xool noo leen di ràññee.
Mbokk yi, Madiambal, kàddu yi mooy yi nga xamante ni bii moom la yëkkati. Boo dégloo question Maïmouna Ndour Faye bi, mooy ndax war nañu jëndee Amérique Chine, ginnaaw bi premier ministre defee poste bu jëmoon ci Lions yi nga xamante ni bii ñu ngi leen doon ñaanal pour ñu dem Amérique def fa seen préparation, ñu may ñi bàyyi ñi. Xam nga fi Ousmane Sonko wutee ak ñi nga xam ne ñooy certains politiciens, li mu doon wax ne question dignité et d'honneur, question d'honneur et dignité gi mu doon wax, du lu mu wax rek sànni, mais lu mu gëm la. Sénégalais yi ñépp ñu normal dañ cee kontaan ci taxawaay bi nga xam ne moom la premier ministre taxaw, parce que taxawaay bi la boo xam ni dafa siggil bépp sénégalais, parce que dafa am yoo xamante ne bi question dignité la. Premier ministre am taxawaay bu rafet, Amérique def lu mu warta def, mais ñun interpréter ko, dégg nga ni mu posé question bi, ndax war nañoo jëndee Amérique Chine, ndax war nañoo jëndee Amérique Chine? Lii mooy question bi. Déglul réponse Madiambal. Madiambal nee na bi premier ministre di dem, nee na da ko doon digal, mais ci biir li muy wax ni moom lay digal, non, dafa bëgg a yàq xelu la war a xew ca Chine, mais digalu ko, mais dafa bëgg a yàq xel, maanaam que ni bu demee lam fay signé it, ñun ñu jàpp ni lu am solo la, moom la bëgg a yàq ne du lu baax, parce que Chine ku muy signé day signé ak yow lu bon. Maanaam dafa jiital wax ji, jiital pour yàq voyage bi. Loolu la Madiambal Diagne def. Léegi nag dafa tuddee loolu, da ko sol mbubbum que ni dafa bëggal réew mi lu baax, moo tax mu ne day digal Ousmane Sonko, fekk ne daf la ciy déggloo ne la bul fa signé dara. Maanaam Ousmane Sonko demal, waaye foofu bul fa signé dara, bul fa def dara. Maanaam voyage bi demal rek tukki ñëwaat, waaye chinois yi du ñu nit ñu baax, chinois yi du ñu lii, chinois yi du ñu laa, chinois yi du ñu lële, toroxal nañ ñii, soroxal nañ fële, toroxal nañ fële. Lii mooy li nga xamante ni bi moom la Madiambal Diagne wax ci biir li muy wax.
Parce que daf ñu jox yeneen dëkk yoo xamante ni bii Chine jox na leen xaalis, nee nga jox na Niger xaalis jënd pétrole am. Ba mu leen joxee xaalis, ñoom est-ce que def nañ fañ ko war a def? Lañ doon jël kañ bu fekkoon ne def nañ fañ ko def war a def, amul problème. Nee na Amérique dañuy may xaalis. Amérique d'accord, léegi dañuy may xaalis nee na, mais Amérique ñun après bu ñu mayee ba pare, lan mooy ay intérêt ci biir dëkk bi? Par yenn saa yi da ngay tuddee dara may, fekk ne liñ lay jox après li nga leen di delloo moo ëpp 100 000 yoon, 100 000 yoon. Premier ministre bi mu demee, la mu wax lu leer la: ñëwuñu ngir tàllal loxo, dañu ñëw ngir def partenariat gagnant gagnant. Lii mooy li nga xam ne mooy li premier ministre wax. Xam nañ li ñu am. Ki xamut li mu amee, kooku lañ mën a nax, mais ki xamee li mu amee, kooku mënee su koo nax, parce que xam na li mu amee, xam na lu muy jar, xam na li mu am lan la, te xam na li muy jar. Yéen nag da ngeen a jàpp ni àddina dañu war a wër rek di tàllal loxo ñu di ñu may. Moo tax nga ne Amérique day maye, moo ñu tardeel may yooyu ñu ñuy may, may may ñu may ma may ma may ma may ma ñu di la may. Dañu war a romb fu ñuy waxee may ma may ma. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la Ibrahima Traoré waxoon ba Macky Sall mer bi mu ñëwee jàkkaarloog Poutine, ne ko mànje yelwaan gi nga xamante ni bi moom chef d'état africain yi nekkee di ñëw di ñaan. Macky Sall mer fa di tontu naan ñi ñaanuñu, te moo fa doon wax waxu bele, dimbali leen ñu ci bele bu ñu lekk. Loolu tax Ibrahima Traoré ni ñun dañu comprendre depuis ñu nekk xale ba nëgë ni sunu njiit yi bu ñu ñëwee dañuy ñaan rek, yalwaan rek lañ fi nekkee. Génération bi boo Madiambal munoo xelal ñi parce que bokku leen génération, gis-gis yi bokkut, xalaat yi bokkut. Déedéet, yow lële nga xam li nga xam, maanaam Cheikh Bara li mu la waxoon rek ne li mu waxoon ci Yirim ne boo nee Sonko toogal na taxaw, bu nee ko taxawal toogal. Yow boo nee Sonko toogal taxaw lay def, boo nee ko taxawal toogal lay def, parce que lépp loo xamante wax nga ko, même mu jéem a nuru lu baax sax, du lu rafet a nekk ci ginnaaw, lay nekk ci ginnaaw lu bon la. Parce que nit ki di dem voyage, nga ne ko bul fa signé lii, bul fa signé laa, bul fa signé lële, te xam nga ñi nga xamante ne bi ñoom ñu bari ñu mu war a toogal, nga ne gis naa mu toog ak kiiwu pétrole sàngam, gis naa mu toog ak kii, waaye loolu mooy bul signé ak ñooñu. Madiambal, booy boo nga tey Ousmane Sonko bokkut ak yow xalaat, président Diomaye bokkut ak yow xalaat. Booy boo xam ni démb nga, booy boo focus ci démb googu nga nekk te xam ni romb nañ foofu. Am réew da ngay respecter sa bopp. Amérique li mu def kenn jëndeewu ko Chine wala kenn jënd Sénégal nekk fi di jël kii di jëndee kii wala mu jël kële di jëndee kii, déedéet. Amérique dañu def loo xam ni jaaduwut. Équipe nationale war a dem di entraîner, nga may ñii visa, mayoo ñële visa. Loolu sénégalais bu taxaw di jéem a défendre Amérique, sa patriotisme nañ ko xoolaat, sa bëgg sa réew des na. Taxawaay bi nga xam ne moom la premier ministre am keroog, fierté la pour képp koo xamante ni doomu réew mi nga, raw ma sax ci doomu réew mi, africain nga. Parce que nag gis nga nit li njëkk mooy yaay jox sa bopp cër, jox sa bopp gëdd, joxal sa bopp cër, jox sa bopp gëdd ba noppi ki nga jaga jàkkaarlool soog la koy jox. Mais boo joxul sa bopp cër, ki nga jàkkaarlool nan la lay joxee cër? Cër yaa koy jox sa bopp, parce que su la nit manqué de respect, am nga ci part de responsabilité. Est-ce que yow xool, bul xool mbir mi ci nit ki la manqué de respect, mais day xoolaatal sa bopp yow naka nga taxawee ak naka nga doxalee ba tax kii sañ laa manqué de respect. Loolu la. Réew du da ngay nekk réew mag wala réew, maanaam yow ci sa jëmmi bopp ñoo nit ñi ñu fa dëkk ñoo war a mat xam li ñu doon. Les autres Daañ la jox respect.